728.
Yàlla
21 21.
Yonent bi teeru ko bu baax a baax a baax.
Xam nga loolu nooy def?
Fàtte ñu ay bàjjanam.
Jël sama oto taal jiitu.
Seen day fàtte ma fa ma seen maay tegoon ma tëgg.
Da ngay def ah ma jël sama oto.
Ñëw jaale si loolu rek moo mën di jaale si ko rek fekk ba mu xam ne na mu meloon ci man, xel mi du dem ci man mukk mu ne xalaat.
Waaw, wax nañu ne Momy sa doom la woon, sa séddoo la woon.
Mbokk jee gën doom ji, mbokk ji xanaa yow de xanaa day sama dara. Ni mu defante ak man ci réew mi, xanaa gisoo ko? Ni mu defante ak man ci réew mi, gis nga day sama doom di sama dara. Ati Jóob da ngeen bàyyi.
Ndeysaan.
Yal na ko Rasul lay teew ci daraja, yal na ko mu xam.
Jërëjëf yaay.
Waaw, ne ko loolu boo xajoon fii nga xam, waaye daf fi xaj.
Jërëjëf yaay.
Nii la njabootu Xaadimu Rasuul ridwanullahi alayhi gërëme, noonu la njabootu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu gërëme. Foyer religieux ci Sénégal gépp noonu la sant, noonu la gërëm. Waaye sa taxawaay ci réew mii, Alaaji Abdoulaye Mbaye wax na ko léegi, waaye jëmm ji toog ci sama ndeyjoor kase Caam di Abdoulaye Diop Bichri feddali na ko léegi. Tuubaanu amaluna yowma alxamiisi wa yowma alisnaini istixfaaru zil julali. Sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na guddi àjjuma bu jot ak guddi altine bu jot, yonent bi day sol robu avocat taxaw di wax borom bi ni ko dossier yi yii ak yii na nga effacé seen borom seen i bàkkaar. Kon soxna Momy guddeem ko njëkk su ko jëlee yóbbu ko tabaarakallah fa ñu ko yóbbu wuufal ko way juróom Mouhamed Mbaye rek mën na koo firi, waaye tabaarakallah kon ñu am ci moom yaakaar. Ñii yegg si, Alxaaji Daawda Mbow jërëjëf, Njaay jërëjëf, As Mbaye jërëjëf. Kaddu Maam Jaara Fall ci yow nag. Waaw, wuy juru Alxaaji Daawda Mbow moo yegg si noonu, di suñu yaay joo xam ni képp ku bëgg Daawda rek wala nga jaxasoo moom def na la doom. Yaay, yàlla tànk yi yàgg, soo toogoon ñaan ca kër ga mu doy sax, yàlla yàlla fayal ñu la. Damay daaneel kàddu soxna Maam Jaara rek. Tabarakallahu, nuyu bu baax Alxaaji Moustapha Mbaye bu yëpp yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu Xaaj Bara Gueye mi nga xam ni ci biir ak ci biti ba muy jaxasoo sama jur mat na 40 ans. Alaaji Baara, ñu ngi leen di xam ne li nga doon ci bis bi, xam ne li nga doon ci Bougane. Badiane Soda jërëjëf, Badiane Soda jërëjëf, yàlla yàlla fay ñu leen. Badiane Xaar Mbay jërëjëf, yàlla yàlla fay ñu leen, jazakumullahu xayran. Xaadim Mbay, taxawaay yëpp rafet na. Serigne Habib Mbengue bu Serigne Babacar Sy taalibe.
Itam gis nañu ko sànq, tabarakallah. Birane Ndour ñëw na itam ànd ak comme magam Youssou Ndour. Ismaïla Lo itam léegi dem na. Tamsir Soxna itam ñëw na ci délégation bi. Ilimaan Lam ku ne xam ne ni mu mel ak Bougane, tabarakallah. Waaye tamit di jaajëfal ñooñu, kenn du leen nuyu ndax ci dëkk lañu bokk, muy délégation Gëm Sa Bopp, ndax ñoom ñooy Bougane, Bougane ay ñoom. Sëriñ bi, yàlla yàlla fay la. Dem naa fi ku ne, waaye dem nga taxaw sagal sa taalibe te jaamu yàlla, yaakaar na rek bay na xaw si woon a jaar. Tabarakallahu, ànd nañu ñun ca jullee mënu ngaa bàyyi yéen yëpp ca almeer, waaye nga toppaat ñu ci gunge bu mujj dellu si waat ci kër lii rek lañ leen di doyee. Wabtagu ilayhi wasila. Yàlla na yàlla guddal sa fan barke. Gëm Sa Bopp Touba itam yegg si nañ bi ñu ko yëgee. Gëm Sa Bopp Mauritanie ñoom itam ñëw nañ, di ko jiite di Ibrahima Sarr. Gëm Sa Bopp HLM di waa marché HLM itam ñoom ñëpp ñëw nañu. Gëm Sa Bopp Pikine ñoom itam ñëw nañu. Représentant Khalifa Lo bu tudd naa ko léegi ci kanamu Papa Mbaye Thiam, yàlla na léegi di Kalidou Mbow, Kalidou Ndiaye. Bu ko defee rek may ñaan ku jaale mu jàll. Gëm Sa Bopp Thiès, Itam maa ngi leen di nuyu, seen délégation ñëw na, waaye ku jàll rek may ñaan rek bu ñu jàmm sant taxaw lu yàgg. Taxawaay bi mu taxaw tey dafa métti. Boo xoolee ni ba tey nelawul, Bougane toogul, taxawaay bi di gën a métti. Tey tamit lu mel ni yéen koy xaaral suba ak ginnaaw suba ak ginnaaw ak suba. Gis nga muy noonu Sëriñ Dame Diouf Lambaye, moom itam bàyyi ko bitim réew, ñu ngi ñëw tabaarakallah jaale si mbokkam, mbokku taalibe Haji Bougane Gueye Dany, tabaarakallah. Papa Abdoulaye Mbaye nee na dañoo bëgg nag yeewi sëriñ bi, Sëriñ Basiiru Xaadim Awa Ba. Waaye taxawaay bi mu taxaw tey
Tuuti laa ci am, tuuti tuuti.
Doomam.
Man de moom laa ko miñaale.
Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Sécurité bi ngeen bloqué foofu rek, kenn jàllaat. Imam, dañuy ñaan rek kenn jàllaat. Baare nga xam ni barki démb bi sëriñ bi mujjee génne leen ko mu teg ko nii ci kanam ci digganteem ak Sëriñ Xaadim Awa Ba fële. Soxna Momy Seck mii moo ko teeru. Waaye ñu ngi ñaan ngeen wàññi coow li, kilifa yi ñooy sànni kàddu. Cheikh Ahmadou Bamba.
Li nga def tey.
Li nga def tey.
Ci fi nga ko doon
Fi nga ko doonee.
Muy sa baay.
Muy sa baay. Cheikh Abdoul Ahad.
Mën a jullee.
Mën a jullee.
Baax na lool.
Baax na lool.
Waaye mën a jàlle.
Waaye mën a jàlle.
Moo tax ñu wut sëriñ.
Moo tax ñuy wut sëriñ.
Tey mu àndal.
Tey mu ànd ak.
Ak lu Mbàkke yëpp.
Lu Mbàkke yëpp.
Ndax kii.
Ndax kii.
Doomi sëñ Mbàkke soxna loo.
Doomi.
Bi may liggéey si FM, dama ne Latif, xale bii mu ne ah, ma ne ko lawtan la, fekk mi ngi taw duma ko àppal, te moom Bougane lu mës a dugg ne xeeb naa ko seeti leneen. Kon maa ngi jël sama njaal ak njaalu mouvement bi ma jiite muy nangu dëppee ko ci sama xol, di ñaan Yàlla suñu borom, soxna Momy, Yàlla na la duggoo jàmm, Yàlla ko Yàlla xare aljana. Bougane, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla la Yàlla sàmm. Di ko jaale réew mi yëpp, di ko jaale président Macky Sall, di ko jaale opposition, di ko jaale këru diine yëpp, ndax sa taxawaay ci islam mat na sëkk. Waa Touba Refane yi ñu ngi ñëw ci turu Daouda Diouf, ndax da nga leen a teraloon te Yàlla taxoon. Bu ko defee rek taw Cheikh Saliou Thioune di xalifa yi Cheikh Béthio Thioune mu ngi nii yegg si moom itam, jaale rakkam, xaritam, taalibe, tabarakallah. Sécurité, maa ngi kontaan ci waaye li ngeen mën a évacuer nit ñi doyul. Maa ngi bëgg lool ci liggéey bu rafet. Nit ñi mu ngeen leen bëggee topp ci lu bëgg du neex dara. Serigne Bara Seye ngi nii di yegg si, Bougane di doomu Cheikh Ndigal Seye, moom itam mu ngi nii di yegg si, tabarakallah. Serigne Dame Diouf Lambaye ngi noonu, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di sunu sëriñ itam. Bu ko defee seen Serigne Moustapha mi dama bëgg a bàyyi Serigne Moustapha.